Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyuwaat ñëpp, di xool seen wàccuwaay, di nuyu suñu kilifa yi, suñu frère ak suñu sœur yi, képp kuy citoyen dëkk ci dëkk bi. Waaw, bon, tey dañu ñëwoon ñëw seet si dëkkuwaay bi fii Kandé ak suñu benn maman ñi nga xamante ne vraiment ndox bi sonal na leen fii, bokk na ci nga xamante ne ñu ngi dund problème bi fii ci biir Kandé fii ak canal bi nga xamante ne moom moo nekk seen wet aussi. Waaw, ñu ñëw pour seet si leen, waaw, xool nan la ñuy dundee situation bi fii. Yaay booy.
Naam.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di fay.
Waaw, tey dañu ñëwoon ñëw seet si leen, bëggoon ngeen wax ñu aussi itam problème bi fii, ndox bi nan ngeen koy dundee ak pont bi nga xamante ne moo nekk seen wet tam. Ngeen wax ñu nan lañ nan ngeen nan nañ nan ngeen nag noo leen ko nekk di dundee, maanaam ci période bi ñu toll nii. Ñun gis nañ ni ko dëkk bi yëpp fu mu ne ni sonn nañu. Gis nañ ni ko aussi itam suñu autorités yi ñi ngi ñëw di def ay promesse ci jeunesse bi, lu jëm ci canal bi, dinañ ko defar nangam ak nangam ak sangam. Partout foo dem, même problème nga fay fekk, même message nga fay fekk. Léegi ñu ñëw laaj la seen xalaat, ñoom bu ñu ñëwee aussi lan lañ leen wax, waaw, ak yan promesse lañ fi bàyyi.
Ñun de day nañu fii. Xale brique la ñuy doxee ba dugg ci biir kër gi. Doo mun a ne xale tëddal ci suuf, bu ñu xatee ñu tëddal xale ci suuf. Suñu lal yi sax daa xat. Xoolal li ëtt bi nu mu mel. Munoo doxal xale bi foofu. Fu nga jël brique nga tegal leen. Ñu dañu sonn. Ci sonn dañu sonn. Sonn nañu ñu torop. Ndox bi dafa ñu sonnal, munatuñu nooyi, duñu mun a lekk ba mu regg.
Ndeysaan.
Ndax bu ñu lekkee nga ne ah.
Ndeysaan.
Su ma defee ni léegi ndox bi ñëw.
Ndeysaan.
Xanaa 2 fan yi mu taw lañu doog a mun a nooy.
Ndeysaan.
Waaye ñu nooyu ñu de.
Ndeysaan.
Li ñuy dund fii metti na torop. Metti na.
Ndeysaan.
Surtout canal bi ñu defaree nii. Rey nañu. Canal bi dafa ñu rey pak.
Mooy fële ah.
Mooy nii.
Ok.
Bi ñu defar nii ba ñu doog a jël craquette kero ñu xotti lii mu xaw a tane nii. Waaye nii bu ñuy wàcc suñu lal ci ndox la ñuy xuus. Gis nga ëtt bi nu mu mel. Sonn nañu. Sonn nañu de.
Waaw, yéen a ngi gis lii moom dafa métti vraiment. Ñoo ko déggandoor, gis ngeen maire bi lu mu wax, coono yi nga xamante ne ñoom moom la ñuy dund fii la nekk di expliquer. Et je pense que il est temps sunu autorités yi jël ci ay précautions, mairie bi aussi mu am ci taxawaay bu màcc. Waaw, ñu éviter à chaque fois di ñëw di gëmloo suñu yaay yi ak suñu papa yi, suñu jarbaat ak suñu doom ak suñu rakk yi li nga xamante ne yenn wut maanaa, parce que nee naa leen boo foo dem même promesse nga fay fekk. Foo dem koo laajte daf la naan mairie yi ñëw nañ fii, mairie bi nee nañu dinañu def lii, dinañu def lii, ba léegi gisuñu dara, gisuñu dara. Mu nekk li nga xamante ne ñu ngi koy naxarlu, dëkk bi yëpp ñu ngi koy naxarlu vraiment, ndax tey ñii soxla nañu dépôt d'ordure, oto mbalit bi war na di ñëw di dugg si fii di jël si seeni mbalit bi. Ah, canal bi war nañ ko mën a defaraat, yaatal ko, ah, def régler problème d'assainissement bi fii ci Ziguinchor, ndax ñëpp ñu ngi koy dund. Régler problème d'assainissement bi, canalisation bi mu normal, ñu ubbi canal yi, defaraat ko, ñu bañ a ñëw à chaque fois di gëmloo nit ñi que dañuy curer, dañuy curer, dañuy curer. Je pense ni que loolu noonu dañu weesu foofu noonu. Li ëpp solo mooy ñu toj canal yi, defar ko, ubbi ko, nit ñi mën a am jàmm. Yaay booy, lii moom métti na lool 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 vraiment.
Nii la ñuy dundee.
Vraiment. Léegi dinaa doxantu woon leen canal bi, ngeen gis canal bi, gis problème yi nga xamante ne ñoom gis ngeen yi ngeen di gis. Kandé la ñu nekk nii. Waaw, canal baa ngi nii. Déjà ñoom ñoo def ay saaku fii pour ñu mën a am accès, mën a am fu ñuy jàll. Vous voyez, mi ngi nii, yéen a ngi gis. Waaw, canal bi moom moo dem ba ci pharmacie bi ci tali bi, côté Kandé bi noonu, ci kaw tali bi nga xamante ne mooy dem ba garage. Waaw, nga ñëw nii aussi, yaa ngi gis, mi ngi nii. Ñoom ñoo génnee lii tamit, bàyyi ko fi dem seen yoon. Mairie bi foo dem problème boobu lañ fa bàyyi. Foo dem ci Ziguinchor, mairie bi problème, même problème lañ fa bàyyi. Dañuy ñëw curer canal bi, bàyyi fa saleté bi, gëmloo société bi ñun ñu ngi koy jël si, alors que duñ ko jël si. Après ñoom ñuy sonn. Biñ ko fi bàyyee nag, après lépp delluwaat ci canal bi. Bu lépp delloo ci canal bi, ñi gëmloo société bi ni askan bi ñoo koy def ci pont bi, alors que du ñoom vraiment. Ndax tey man fekk naa leen fii, ñu ngi jaayante di xool nu ñuy mën a amee passage bu normal pour mën a jàll. Yéen a ngi gis dëkkuwaay bi, ah, canal baa ngi nii. Vraiment métti na trop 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 trop. Waaw, ñoom ñu ngi koy naxarlu, ñu ngi koy naxarlu. Waaw, il est temps daal ngeen jóg ci, ngeen jóg ci. Waaw, li ci war ngeen def ko.
Fii yoon la, ngeen gas ko ba mu xóot, ubbi canal bi, tabax ko comme ni ngeen war a defaree canal bi nga xamante ne moo nekk Belfort, diggante Belfort, Santhiaba, Boucotte. Defar yoon yi tam, yoon yi aussi ngeen defar ko de telle sorte que nit ñi dinañu mën a jàll, régler problème d'assainissement bi, defar canalisation yu baax. Vraiment, son excellence, métti na, métti na vraiment, métti na. Waaw, monsieur le maire, métti na. Njiit buñ la ko joxee, wóolu la, teg la ci dëkk, jiital la, lépp li nga xamante ne war nga ko mën a def ci jaam yi. Foog ngeen am yërmande ci suñu yaay ak suñu papa yi, suñu doom yi. Sonn nañu, dëkk bi sonn nañu. Vous voyez, yéen a ngi gis coono bi, dëkkuwaay bi métti na, métti na trop. Yàq mi ngi yàq seen dund yi. Ah, ñi dañu sonn. Xoolal ma lii rek, xoolal ma lii rek.
Boo waxee ñu ne la canal bi dugg na ci procès, dugg na ci procès. Depuis kañ ñu ñuy gëmloo ñuy natt? At bu nekk noor ñu ñëw di natt terrain kii.
Duñ def dara.
Du ñu def dara. Ñun dee nañu. Dee nañu de. Ku la ñëwul sonn naa de, fen na.
Dëgg la.
Dañu sonn.
Dëgg la.
Sonn nañu.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf yaay booy, jërëjëf.